Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Su ñu leen déggee mooy yéen instant bi da ngeen am njàqare daal, da ngeen a jaaxle ci le fait que ñu libéré Nabou Leye te audition amul, dara amul.
Très bien, loolu moo ñu jaaxal. Te li ñu jaaxal jaaxal na àdduna. Li ñu jaaxal jaaxal na àdduna bi yëpp. Waxuma Sénégal bi, mais àdduna bi la jaaxal. Ndax ku dugg ci internet bi, dugg ci nit ñi, dégg nit ñi li ñuy wax, xam ne jaaxal na àdduna. Ndax ku jàngul, xamuloo justice ni muy doxee sax. Ñu ni jàpp nañu nit, yóbbu ko gendarmerie wala police. Police dina la teg ki nga xam ne nii moom la ne liñ lay jiiñ moom nga ko def. Su sumaan koo xam ne dañ ko fekk biir këram, rey ko rey bu ñaaw boobu, moom ak Waly. Ñu jékki-jékki ñi ciy tudd, ñu jékki-jékki bàyyi kenn mu génn. Noonu la ñuy toogee, toog toog ba gis ñëpp duñ ñu romb, suñu xol yi di dagg. Te danoo am njaboot ci réew mi. Aziz, ku xool affaire am ni mu demee, xam ni Aziz ah am na lu Yàlla def ci moom, ndax du ci moom, ci deretam la. Wax day leer.
Ñu gis ni boobu ba tey famille bi yéen ngi ni ànd ak dal, macha Allah.
Waa li tax ñu ànd.
Waaye instant bii nii jàkkare am na, ñu ngi dégg ci for ci wéewu béy nii famille bi dañoo bëgg a def marche ngir naqarlu loolu.
Waaw.
Est-ce que loolu da ngeen koy dëggal wala da ngeen
Xam nga mënaguñoo def marche, dañuy yëglu. Ndax lii boo gisee ñu woote conférence de presse, dañuy yëglu. Ndax li tax ñuy yëglu mooy am nañu lu ñu naqari, te bu doon fajal suñu bopp la kon du yegg si fii. Comme nag dañoo am justice, wóolu suñu justice du réew, jël lépp jébbal ko yoon. Police Pikine def enquête am, ñu yóbbu ko dig def enquête am, jébbal procureur. Procureur def li muy def, def leen mandat de dépôt. Suñu sañoon lépp loo xam ne ni dañ koy def, suñu justice réew leeralal ñu ko. Ndax bu ñu jàppee nit, war nañoo wax lii lañ ko jàppee. Suñ ko bàyyee, war nañoo wax lii lañ ko bàyyee.
D'accord, soxna si, fi may jëwee rek mooy am ngeen avocat.
Am nañu avocat.
Avocat bi moo leen teewal foofu. Lan lañ teg ci seen noppi avocat ak lan lañ ko wax avant libération bi di am? Yëg na wala yëgul?
Yëgul.
Ci nan la leen ko annoncé?
Yëgul, ndax ñun dañoo toog rek dégg ko, woo ko, mu ni moom yëgul. Te moom mi ngi dem toujours bu jot pour affaire dossier yi, mais moom jotugu ci.
Parce que dañ ne ni ñu ko bàyyee, libération lañ ko bàyyi wala dañ ko def ci libération wala contrôle judiciaire, ban façon anam lañ ko bàyyee?
Ah, man de dañoo dégg ne rek na bàyyi nañ ko, mais ñu ko libéré provisoire, liberté. Léegi nag ñoon ñun loolu ñu la ci ñëpp dégg, loolu la ñu déggee ci réseaux sociaux yi ak journalistes yi. Ñun ñoo ñu ko yëgal ñun.
Li jaaxal ñëpp, balaa liberté mën a am, pour man jugement day am, ngeen taxaw devant le bar.
Très bien.
Jugement amagul, nan la mën a def ba signer liberté provisoire te jugement amagul?
Loolu moo ñu jaaxal, loolu moo ñu jaaxal. Génnee suñuy xol li ñu naqare woon, ñu koy muñ, loolu gën koo génnee. Li ñu naqare woon, jooy nañu barki démb ba tey kenn jógul ci sa biir néeg, muy ku bokk ak Aziz Dabala, muy bitim réew ñi bokk ak moom, muy àdduna bi daal, ñi bokk ak moom ak ñi bokkul ak moom. Loolu moo leen jaaxal, ndax nit ki ah métit bi dafa ñëwaat, dafa mel ne démb, barki démb jeudi ci la ñu boom Aziz Dabala. Ndax bu ñu wóoloo suñu justice su réew, enquête am, jébbal procureur am, loolu yëpp am. Kon bu ñuy jël suñu avocat, suñu avocat jotagul ci dossier bi pour ubbi ko, ndax dañ ne dañu jël vacance, dañ ni avocat yi dañu nekk vacance. Comme dañu nekk vacance nag, xëy na moo tax jotagul woon ci dossier bi. Bu mu dégg ne dañoo may la Nabou Leye liberté provisoire, looloo tax mu delluwaat tribunal pour di xool ndax loolu am na wala amul. Ndax mënuñoo wax ci mbedd, mënuñoo wax ci comme jël nañu avocat, moom la ñu mën a waxal. Ñu xamal nañu libéré nañ ko.
Yan kàddu leen seen avocat wax ginnaaw bi mu déggee lii? Lan la joxalante yéen ci loolu jëm ci yéen?
Xamal nañu ne daal moom jotul notification boo xam ne nii moom lañ ko jox pour bàyyi Nabou Leye. Te bala ñu laa bàyyi kay, war nañoo jox sa avocat notification boo xam ne nii dinañ nii lii ak lii, lii lañ tëddee wala lee la tëddee, moo tax ñu bàyyi Nabou Leye. Ñun dañoo jékki-jékki rek gis Nabou Leye ci mbedd bi.
Mais ci biir procédure judiciaire bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci dossier Aziz Dabala, ndax yéen wala avocat bi nga xam ne moom ngeen attitré, ndax moom mu ngi jot ay information yi tax aussi tamit dossier bi di ko?
Dossier bi ba ñu ko fa yóbboog léegi, amuñu ci benn information. Jugé wuñu, woote wuñu, woowuñu yaayam ne ko kay ñëwal tribunal bi. Yaayam biñ ko woowee dig bi di am mbir mi di doog a am, enquête ko, xamal ko, génne ñi nga xam ne ñoom lañ ci tuumaal, wan ko yaayam. Ci la keroog la ñu gëj a xam ci dossier bi dara. Du caageenu nag càggande, du caageenu ne Famille bi dañu sàggan. Caageenu wóolu suñu justice la. Caageenu wóolu suñu justice la. Ndax war a wóolu suñu justice ci Sénégal, looloo tax lii am li ma waxoon sànq, ñu enquête, jël ay nit, jàpp leen, yóbbu, jékki-jékki génne nit, ñun yëguñu ci dara.
Parce que li jaaxal ñëpp mooy nit ñi ci mbedd mi ñoo njëkk a yëg libération wu Nabou Leye ci seen avocat. Loolu moo jaaxal ñëpp.
Waaw.
Parce que biñ ko annoncé, seen avocat, biñ ko njëkkee wax, Aïda daf ñu yëgul. Jot na seen avocat, seen avocat nee na loolu amul. Biñ insisté ne ko Aïda loolu am na, vérifié leen, effectivement loolu am na. Kon seen avocat nekkul en courant, comprendre lan la.
Ah, xam nga mënul nekk en cours. Parce que bu ñu yóbbu ñu kii def joxe defee ñi mandat de dépôt, ñu wut suñu avocat. Avocat bi yéex nañ ko wut, mais am nañu avocat. Avocat bi bala muy dem tribunal di mën a ubbi dossier, il faut mu fekk fa ña muy ubbanteel dossier. Du dëgg? Ndax neen doon nañ moom dañu nekkoon congé. Looloo tax. Waaye may lancé waat message àdduna bi yépp nag ci kàddu yaayu Aziz Dabala. Ndax ni ngeen ko gisee nii, ni mu noppee noonu la noppee. Ñun ñi ñëpp moo ñu boot. Waaye du caageenu Aziz Dabala amul ay mbokk. Du caageenu Aziz Dabala amul ay taxawu. Ndax Souleymane Ndéné Ndiaye mi nga xam ne ni moom mooy avocat Nabou Leye, ah, man xamoon ne woon sax Souleymane Ndéné Ndiaye mooy avocat Nabou Leye, bokk nañu pala lu ne man ak moom, waaye xaw ma ne woon sax moom mooy avocat man Nabou Leye. Donc su dee moom ko plaidel ba tax ñu bàyyi ko, def na lu mu xamul wala mu def loo xam ne nii, ah, dañ koo dooleel. Ndax fi mu nekk nii si àddina, li ci gën a metti mooy nee nañu ñàkk néew doole la ci Sénégal. Man gëw ma loolu, xam nga gëw ma loolu. Ndax soo demee tribunal, am na ñoo xam ne dañuy volonté wu gis dossier, volonté wu ñëw jàppale nit ki, dimbali ko ci dossier am. Waaye dossier boo xam ne kenn ubbeeku ko, kenn tëggeeku ko, woowaguñ leen, jugé wuñ leen, woowaguñu coupable bi ay seeni famille, woowaguñu, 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 ñu jékki-jékki gis kuñ ci libéré. Kon waroon nañoo teg ci suñu loxo lan moo taxoon ñu jàpp ko, wala lan moo taxoon ñu bàyyi ko, lan moo tax ñu bàyyi ko.
Est-ce que ki ci libéré mi ngi Sénégal?
Ah, wóoruma, wóoruñu. En tout cas daal.
Yaa ngi koy laaj li ko mbuxum ba génne ko.
Waaw.
Est-ce que mën na koo mbuxum ba génne ko dëkk? Est-ce que
Mën na, mën naa nekk, mën naa nekk de. Ndax Sénégal moom lu nu ko loo ne mënu fee nekk rek, mën na fee nekk. Waaw, ndax mënuñu maa tooñ, fekk sama doom ci biir këram rey ko. Fekk sama doom ci biir këram rey ko, moom ak Waly, jamate leen, def leen liñ leen di def ba pare, kiñ ci tudd mën koo génne, li ko mën a génne mën na koo génne bitim réew. Moo tax ñuy lancé waat message président de la République, ministre de la justice, parce que lii ñu Nabou Leye, li ñu bàyyee Nabou Leye, mën nañ koo bàyyee ñeneen ñi. Te nag maire bi dafa jaboot, jabootam dëkk biir Ginnaaw Raay, ñun ñu jaboot dëkk ci réew mi. Ku nekk da ngaa jóge ci dëkk bi foo fasantikoo ñëw fii tey Ginnaaw Raay. Ndax tubarkàlla suñu yaay dee na, mooy suñu yaay, te ñun ñëpp kenn ku ne am nga njaboot. Te nag nit ki mënu laa def lu bon ba pare di la romb gauche droite, mënul nekk.
Yaay booy, lu ñu gën a jaaxal ci dossier bi, 2 mois après décès Aziz Dabala, gis nañ ne huitième personne bi jàpp nañ ko ci information yu ñu jot. Ñu toog, ñu foog ne enquête bi day continuer parce que information judiciaire lañ wax la ñuy ubbi affaire bi.
Waaw.
Ñu toog foog ne dans 3 ans, 4 ans la ñuy àtte Ñu gis libération Nabou Leye, ndax loolu xawul lënk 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 ci.
dossier bi, voilà. Lënt na, lënt na, lënt na àdduna, lënt na àdduna. Du ñun rek la lënt sunu muy xel, ndax Aziz deewam bi du ñun rek la naqari. Aziz deew reyuñu ko moom kenn, danoo rey ñu baree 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 bari, famille la ñu rey. Li lënt bopp lënt suñu bopp, loolu ci la gën a bokk. Moo tax sànq ma wax la ci sama biir wax, dañoo wóolu suñu justice Sénégal. Looloo tax waxuñu ci woon, defuñu ci woon. Waaye comme nii la demee nag, ba nii la demee, ñi ngi déglu après suñu conférence de presse bi ba xam fan la ñuy mujjee ak waa justice.
Ñu ñëw ci kaawu Nabou Leye. Nabou Leye ba Aziz Dabala génne àdduna dafi doon jaabante, ñëw na fi deux fois d'affilée, gis nañ ko. Moom mi doon seet si waa famille Aziz Dabala, lan la tegoon seen loxo? Loo xam ne war nañ ko war a mën a dégg.
Man bi mu ñëwee fii, bi ñu nee suba la ñuy saraxal da Aziz Dabala, sol yëre Baay Faal, def kangoro li ñuy wax xale yi di sol nii capuchon, toog moom ak frère am bu frère am ak yaayam.
Dafa sëgg, tegul dara ci suñuy loxo. Lu dul dañoo ñëwoon di jaale. Ndax suba bu ñu ñëwee ci sarax si mën nañoo def Nabou Leye lu ñaaw. Ndax bi muy ñëw léegi ci biir kër gi dañ ko doon yuuxoo ci mbedd bi. Ma ne ko Nabou Leye, mu ne ah, ma ne ko Nabou Leye, mu ne ah, ma ne ko barke Serigne Babacar Sy mi ñu yaakaar, deretu Aziz bii képp ku ko laalal ci suuf doo rëcc. Bu dee defoo dara nag yàgg Yàlla, boo defee dara di nga feeñ.
Loolu nga ko tontu?
Man maa ko tontu loolu sama gémmiñ.
Léegi ginnaaw si loolu, famille ñëw nañ fi?
Bi ma ko wax Waa famille ñëwaatuñu fi.
Wala bi ngeen déggee ni génn na, famille ñëw nañ fi?
Famille ñëwuñu fi, déggante wuñu kenn.
Maman, baal ma, waaw. Bi fi ñëwee, est-ce que booba léegi dégg ngeen fi famille am? Dégg ngeen fi famille maman, est-ce que booba léegi famille ñëw nañ fi?
Ah.
Maman.
Ci loolu
Fameem gisuñu fameem, dégguñu fameem, suñuy famille demuñu ci ñoom, suñuy famille ñëwuñu ci ñoom. Ki nga xam ne ni mooy coupable bu muy Waly, def nañu li ñu war a def, ndax kër Aziz la nekkoon. Aziz def ko comme doom du mu rakk ju mu bokkal ndey ak baay. Dem nañu kër Waly, masawu leen, ndax fi mu génnee àdduna foofu la Aziz génnee àdduna. Waaye waa kër ñoom Nabou Leye, jeudi ba ma fi ba mu fi ñëwee, kañ la ba lañ doon saraxal Aziz? Samedi. Moom mu ñëw fi vendredi, adri non, vendredi la fi ñëw ay 6 heures. Bu mu ñëwee ànd ak yaayam ak tantam ak magam bu góor, sëgg, nanguwul kanamam feeñ, di jooy. Ma ne ko Nabou Leye, looy jooy? Defoo looy jooy? Mu ni sigget xool ma. Ma ne ko boo ci laalee lu tol fa tol na karfatalay ni di nga feeñ, ndax doomu aadama moo mel noonu. Boo deful dara nag amul problème. Man lii laa ko wax.
Depuis boobu ba tey déggante
Déggante waatu ñoo seen famille wala ñu wax ak ñoom wala kenn wax ak ñoom.
Mais moom mi doon jëflanteeg Aïda wala suñu yaay ji lu bëri, yan kàddu la doon gën a yëkkati ci mbir mi?
Man na Nabou Leye, boo bëggee dégg day dëgg, kii moo ko yar, ndax bi muy ànd ak Aziz ñoom ay xale yu ndaw lañ. Tubaarkàlla, seen yaay yi di jaayee fii ci marché Thiaroye, ñuy ànd ñoom ñaar di dimbali seen waajur. Kon nga xam ànd boobu yàgg na. Kon donc Nabou Leye ñun taxaluñu ko, seetaluñu ko. Di leer, Nabou Leye taxaluñu ko, seetaluñu ko, ndax justice ci boppam gënuñ duñ leen jàngal seen liggéey. Li ñu naqari ba naqari ñu, naqari famille bi, naqari àdduna, naqari àdduna bi yëpp mooy li ñu jékki-jékki gis ko ci biti te ñun yëguñu, tenuñu, dégguñu, teguñu dara ci suñuy loxo, moom ak ñeneen ñi ñu fa boo boole jàpp, waaw.
D'accord, léegi lu jëm ci famille Wally, moo Aziz ñoo bokk décès bi. Ñu gis ngeen def point de presse bi, gis ngeen fi benn membre famille Wally. Dañ koo yëgul wala ñoom danoo dem ba toog bàyyi noonu wala lan la?
Woo nañ leen. Bàyyiwuñu noonu de, ndax kenn du rey sa doom, kenn bàyyiwu leen de, ndax ñoom ñëw nañ ba fii, ñun dem nañ ba fi. Kii moo jiite woon délégation. Yow demoon nga ci délégation. Te ñoom bala ñoo tëgg lii di ko def, woo nañ leen, yëgal leen ko. Waaw, dañoo am ngànt moo tax ñëwuñu. Te bi ñu amee ngànt, jël nañu seen lépp ne jébbal nañ ko Aziz ak Aline Badara mi bokk ak Aziz nday ak baay. Lu ñu def rek ànd nañ ci ak ñoom.
Ginnaaw famille bi toog ci jaaxle nag, parce que leneen li ci topp mooy famille bi dernière décision bi lan la? Parce que le fait que libération am te rendre leen compte, waxuñu leen lu tax. Dernière décision bi yéen lan la?
Waaw, dernière décision bi la lii rek la, ndax Yàlla suñu borom moo ñu jox suñu doom. Yàlla mënoon koo jëlal boppam, nit jël ko, ay nit jël ko. Suñu justice defee liggéeyam wala laay xam du bu deful liggéeyam, ñun suñuy pax duñ ko wax kenn, li ñuy def duñ ko wax kenn, ndax ci réew mi lañ dëkk, ci réew mi la ñu dëkk, te kenn gënu ñoo xam fu ñuy teg suñu tànk. Ndax man mii ngeen di gis nii damay politique, ànd ak président Abdoulaye Wade, nekk conseil municipal mairie Golf Sud. Réew mi li ma fi xam, xam naa ko, te fi may teg sama tànk duma ko wax fi dak fenn. Kii dañ ko ne na toog jàpp julli ñaanal Aziz. Lépp lu ñuy def famille bi dinañ ko def, lépp lu ñuy wax famille bi dinañ ko wax. Avocat yi du benn avocat, dinañ lu lépp lu ñuy def daal dinañ ko def ci kaw, teg ko ci yoon, teg ko ci loo xam ne nii di dégluwaat justice bi ba xam lan moo tax ñu libéré la Nabou Leye.
Ginnaaw dégluwaat justice bi, yaay booy, xëy na peut-être di ngeen woo ñi nga xam ne ñoo yor wàllu droit humain wala société civile.
Waaw, société civile.
Ñu ngi leen ngeen
Dinañ dem société civile, dinañ woo képp koo xam ne ni mën nañoo jàppale ci lii. Dinañ jël suñu tànk, fu ñu war a dem dinañ fa dem, fu ñu war a wax dinañ fa wax, fu ñu war a taxaw dinañ fa taxaw.
Adduna bi yëpp nag, képp koo xam ne nii gis na suñu point de presse bii ñu def, soo nu mënee jàppale, tàllal nañ la loxo.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.